At muy jeex, meneen di dugg si. Bés bi Le Jour mi ngi ci diggante ndokkalante ak fàttaliwante li nga xam jot nañ ko dund ci at mile weesu, ak it nag ay jafe-jafe, rawatina ci wàllug politique. Yi ni kay groupe Média Invest gi ma nga naan googale fàttaliku ci atum 2022, daanaka lim bi ci 100 la ko dal di tënk, ak lu dul jeex lu dul dakk tamit jaare ko ci wàllug politique ba nga ba ngi ci Benn Bokk Yaakaar ak tërëdim. Ay tamit jaloore gi nga xamante ni gaynde yi jot nañ ko def, andil ko réewum Sénégal ci Coupe d'Afrique ba ca Cameroun. Ba tey jilee coow li ci wàllug ñetteelu mandat gi ñu ne njiitum réew mi dafa am xemmeemteef daal di koy yootu, wéy di doon kompo, kenn mënu ci indi lu leer. Bu ñu wax mukk nag ba teeral fàtte jaloore gi nga xamante ne gaynde yi def nañ ko atum 2022, doon mbégte lu mat sëkk ñu daal di koy indil réewum Sénégal, waaye tamit def ko ci Afrique gi yëpp. Le Quotidien yéeni kaay fa la nam xalimam jëmale subaak tey gile ak ay nataal yu muccaay yëpp. Ñi ngi daal di songu ñoom gaynde yi aw askan wu takkatoo taxaw temm ci seen wet, daal leen di jañax ak gunge ci wàllu fàttaliku googi. Yéeni kaay groupe Avenir Communication bi dal nañ cëppiluwaat ci Assemblée nationale ak yóbbante kurfañeki majéri yi nga xam tàkkarnaase woon na fa lool ba yëf yi yoon dal di cee defeenu, ginnaaw waa kër docteur yi nga xam tamit xaatim nañ ci ab certificat médical. Ay député wi des ci kaso bi ak beneen député nekk pa soxna boo xamante ni li nee nañu jot na ca am ay jafe-jafe ci wàllu ko wér gi yaramam. Sud Quotidien moom li ñuy fàttaliku yëpp moom ma ngay may xel gouvernement bi ak yorin gi mu ne am na jafe-jafe dëggantaan ci wàllu ko saytu gi ñeel li nga xamante ni moo di moomeelu ko askan wi. Taxit nag bu ci nammee xalimam jëmale rek, moom yéenekaay gi di Sud Quotidien dafay jàpp ne kii di njiitu réew mi bu doon ne yoreen wu sell ak càllale la, moom fa mu féetee moom doxul benn yoon. Ab nataal bu mu ko daal di feddalee loxo ba ca gémmiñ gi, moom président Macky Sall ak weex ñuul kooku mel ni ku naan ay fu ma jëm. Ay yëngu-yëngoo ko toogaanu ñaxtu ci Ndakaaru. Les Échos yéenekaay xëy na ca ngoy ak député bi di Pape Djibril Fall mi mu ne jot na fa ak toroxalam gu mat sëkk ak gaay Sonko yegg fa doon brawu ak di jori xaar. Journal bi ne ay pexe nag la ñu def ba daal di koy rëccal ci loxoy ñi nga xamante ni ñoo ko doon andil ay jafe-jafe, moom député bile di Pape Djibril Fall. Mu doon nit mbir moo xamante ni lay naqarlu na ko ba fa mu yem, moom njiitu Pastef Ousmane Sonko fekk si ci tamit ñi organisé woon li nu mel ne suñuy milliards du res, ñi daal di ci limaale Alioune Tine ak Birahim Seck. Suux sa année la xewoon démb nag baadu ab teñ la rek yéen bi ñëwagul ak information judiciaire bu ñu war a ubbi ci mbirum gestion fonds force Covid 19. Yéeni kaay gi di Source A ne njaw ma nga wee di desaw xambin ne ay bés gël ñu jëm tamit namm nañu ko dàbbaliwaat. Yow ñuy dénk wàllu ko yoon àddu ci nekki démb ca bataaxal bu mu daal di xaatim ne daañu daal di ubbi 10 information judiciaire ak ñaar teg ko ci taabalu premier président bu Cour des comptes Ismaïla Madior Fall, ne procureur de la République altinaak jàmm lay fajarul ca loolu. Képp ku ñu njort ne sa loxo dal na ci taqrib, dang ci am lanteg yoon. Ñu jël yoonu tool dugal ëllëg yi ci biir suuf si, fas yéene bay dundee ji, xam ne loolee képp moom mën a tënki réew mi. Le Soleil yéene kaay ma ngay akkee jéeg ñun ca Tongiya fete ca diwaanu Kolda ak aw xeet woo xamante ne ni le ña ngi leen dal duppee Bajaranke, ay jàmbaar yu mat sëkk ci wàllu ko mbayum ceeb bi. Nataal bu ko journal Le Soleil daal di mandargaal yi, ña nga ca biir ak ndox maak gàncax gaak lépp lu leen cee fekk, takku ba mat sëkk di amal seenu ko ngóobeef. Waaye nag seen coono ak jafe-jafe foo ko natt weesu na ko, ngir rek ñi am loo xamante ni li ci wàllu ko jiw gi la wala boo ko di ko safalee tool yi doon diggante engrais beek urée bi jot ci yombul lool. Seen doole bopp rek la ñuy demee ba kerek ñiy góob seeni tool di ko jëfandikoo wala teg ko ci marché bi, yaatal ko ci biir askan wi. Gàcc nga lama yooyu le soxna yi jóg di saxal bay dundee ngir dimbale réewum Sénégal.
Application bii di Kpay ngir jot.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garant, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.